Kafe ngoon gu ànd ak jarta suukar sa sab yam, ñu tàngal ko bam aw yoon, ñu jox ko ku set kanam.
Waaw, siyaar nañ de Baye Fall, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay, di leen bége lu bari. Baye Fall, bége bége. Al Amine Bara moo teewaat comme ni ma leen ko waxee woon rek ci seen émission café gi. Tey jii ñu ñëw fi nga xam ne nii moom mooy diggante Asmara ak fi nga xam ne moom mooy Cité Gabon. Mën nañ ne sax ñooy Asmara, parce que fi ñu nekk nii gisoo ay seen Ngagne Samba amul seral, parce que Ngagne Samba Asmara benn la daal. Maanaam gars yi fii nii ahlu café gi ñu ñëw teewal leen pour xam nga waaw jëmmal rek li nga xam ne nii ñoom moom la ñuy def ci lu taaru, ci li nga xam ne nii moom la ñuy joxe ay dog di ko joxe muy ay xéewal. Waaw, ñun ñoo leen ko waxoon, moo tax tey ñëw nañ fii nii waxtaan ak ñoom, ñoom ñu wane maanaam seen xol fi mu toll ci li nga xam ne moom la ñuy joxe muy café gi. Fall ne leen dem, maa ngi leen di bége waat nag, di jégalu bu baax a baax, bége ba lépp tawfeex.
Am jàmm bu baax kay.
Waaw, yaa ngi si seen télé le Rufisquois TV. Waaw, si émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee café gi. Yow Baye, noo koy dundee Baye Fall?
Baye, sant Sëñ Tuubaa bi wér kay.
Si ko.
Parce que amaana li ñuy defar nii pour jaamu Yàlla la quoi.
Si ko.
Boo gisee man mënuma wax si télé parce que il faut ma wax si quoi.
Waaw Fall Baye, siyaar naa la.
Waaye ram bëggee Baye fii Waaye tawfeex de, barki maam Seera Fall.
la tawfeex nag. Tey mu nekk premier numéro si émission gi nga xam ne mooy émission café gi. Man Amine Bara ma koy présenté si télé bi nga xam ne moom mooy le Rufisquois TV.
Si.
Mu nekk première télé bi nga xam ne nii moo njëkk a am site si département wu Tëngéej. Waaye tey lu ñu tax a teew mooy café ak Baye Fall yi. Ndax mu nekk action bu métti. Yow Baye, na nga koy dundee Baye Fall?
Non, xam nga rek ñun moom café gi niñ koy dundee mooy Sëñ Tuubaa rek. Xam nga dañ nekk ay ndaw yoo xamante ne maanaam dañ bëgg a doon ay Baye Fall, xam nga, mais amaana dañuy sàkku ngërëm quoi. Mais ah, lépp lu sëñ bi wax si weeru koor rek, joxe ndogu, defar café, xam nga ñun ndaw nekk ay ndaw yoo xamante ne maanaam dañuy jéem rek quoi. Mais xam nga sëñ bi moo tali li des quoi. Donc yéen tamit ñu di leen remercier, yéen ñi nga xamante ne yéen fekk ahlu Baye Fall yi fii. Xam nga daanaka dañu war a sax dóor ay canta yoo xamante ne maanaam chaque année lay doon quoi. Xam nga léegi xam nga rek ñu nekk si programme bi, xam nga daanaka yéen sax war ngeen si mën a jàpp quoi.
Dañ koy teewee bu baax.
Waaw, te affaire yi moom xam nga rek daayira bu ndaw la quoi, boo xamante ne maanaam les jeunes de Jokkul Asmara Matlabul Sifaay la quoi. Xam nga daa war a set, affaire café gi daa war a set quoi, jaar yoon, parce que xam nga rek li Yàlla wax si Alxuraan, an nazaafatu minal iman. Xam nga boo setul tey mënoo jaamu Yàlla. Moo waral café Sëñ Tuubaa daa war a set, parce que sëñ bi daa setoon quoi baay. Xam nga di ko sàkk si ñëpp nag, ahlu baay nii gaayaay nii cant gi bayal bi nii lay am.
Léegi moo am maanaam loo xam ne nii ay coono la, parce que 19 heures dina jot, des fois nga tàllal loxo nit ne ko kaay xéewalu Baye, xam nga mu indi benn kanam bi quoi.
Non, xam nga
action boobu yéen na ngeen koy jàngatee Baye?
Non, c'est que àddina la rek. Xam nga maanaam yeneen bi maanaam ñëpp ñëpp bokkuñu nangul ko. Daanaka moom mooy gën di mindee. Dafa am ñoo xamante ne dañ ko nangul, am ñoo xamante ne nanguluñu ko. Maanaam xam nga booy jaamu Yàlla, yow waroo si xool leneen lu dul maanaam comme si yonante bi rek. Xam nga sànq yaa ngi ne maanaam joxe ñam dafa nekk loo xamante ne pourtant yonante bi mu ne ñetta yi ku koy def kenn du la jiit àjjana. Koo gis njëkk ko nuyu. Baay Faal dañuy saafante chaque instant, xam nga di joxe ñam nit ñi di lekk. Maam Sera Fall bernde yi muy berndel Sëñ Tuubaa ko weeru koor ba pare doo wax si kenn. Baay Faal te lu ñu wax si kenn si lii lay tal quoi. Ma amaana loolu rek maanaam ak tawxiit la quoi, ak tawxiit quoi. Maanaam ñun sant Yàlla si lan amuñu kenn problème. Suñu waa ko ñu kafe gi, xam nga mag ñi fi ne jox nañ ñu cër, jox nañ mag ñi cër. Amaana ñoom seeni doom yu bari sax ah waa koñ bi ñu bari fii la ñuy ndogu see, parce que dañ si jublu ak jaamu Yàlla rek pour mën a àgg ak si Yàlla suñu borom rek. Mais tamit xam nga rek yéen tamit li ngeen di def nii yéen.
Affaire bi moom taaral, ñun duñ si dara Baye.
yéen moom xam nga rek Non, yéen moom macha Allah quoi, parce que yéen li ngeen def nii rek dafa rafet. Parce que li ngeen def wër café yi, xam nga di jëmmal maanaam Sëñ Tuubaa, di ko wane ne maanaam joxe ndogu yi gars yi di joxe ndogu, ngeen di ko firndeel, di ko génn télé, di ko kii. Mais yéen moom macha Allah quoi, yéen moom tawil lanaa humrana saaxil lanaa badanan rek, wahab lanaa rusda wa tawfiq Yàlla wa damiran kulla ahdaari tubiru bina hablal wusul lana Yàlla Yàlla ajana rek baay.
Bismillahi fil maxal lay nettali di kub rasul am tàggatoog Maas bun Jabel am koy yabal réewi Yaman.
Leen delloowaat bëgge bu baax a baax, di leen wax ne tey am nañ contentement, am nañ mbégte maanaam teew fi nga xam ne nii moom mooy Asmara. Ñu dégg suñu kàddu mbokku taalibe bi nga xam ne moom mooy Birame Mboye, mu nekk ay kàddu yoo xam ne nii tey Fàttali nañu daal, maanaam nekk na ay kàddu yu taaru. Waaw, tey daal am nañ contentement di leen fàttali numéro bi rek, muy 78 534 35 72, pour yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg ñu fesal seen mbir yu taaru yi nga xam ne nii góor Yàlla yi moom la ñuy def. Di leen bégewaat nag, di leen seeraat, di jégaluwaat ci kàddu yi bu baax a baax a baax, di leen jox worma. Bége naa leen faal.
Kafe ngoon gu ànd ak jarta suukar sa saf bu yam, ñu tàngal ko bam aw yoon, ñu jox ko ku set kanam.